Ils sont choyés. Les gens du gouvernement là, non, ñooñu ils sont choyés, nañ waxante dëgg, amuñu problème mu xaalis.
Leurs militants aussi sont choyés.
Am na ñu ci takk ñaareel.
Non, waaw, bien sûr, waaw, xaalis kenn mënu ko nëbb alsaan.
Ñoom ñëpp kay.
Xaalis day feeñ say lex, day feeñ sa tee, feeñ sa yaram, kenn mënu ko nëbb.
Très bien.
Ba pare nit bu ko yoree tamit il faut mu aspirer à xam nga.
Mhm.
Donc waa léegi ñoom loolu mën nañu leen ko concéder parce que nag ils sont aux affaires, ça va avec peut-être poste yi ñu occupé la.
Au bonheur. Waaw, ça va avec.
Mais pour autant aussi ñun nañ xam ne yoratuñ dara.
Jeexal nañ ak kaba.
Waaw, jeexal nañ tàkk, mënatuñ ñu continuer tamit di ñu pressé. Sa loo fay da ngay fay, loo fay da ngay fay.
Loo fay sax da ngay fay.
Te yow déjà ya dugg nga ci ba pare, mënatoo ci génn. Dafa mel ni nga engagé benn yoon boo xam ne mënatoo dellu ginnaaw. Mais nañ yërëm askan bi tamit, nañ yërëm askan bi. Askan bi sonn nañ. Balaa nga koy xam nga dem ci hôpitaux yi ne da ngay faju, loo jëndul doo ko fajoo.
Kon nañ doo ko
Compresse sax dañ la koy bindal ordonnance ne la demal jënd ko ci pharmacie bi pour nga ñëw ñu faj la. C'est grave. Nañ yërëm askan bi.
Merci beaucoup au président. Tout à l'heure yaa ngi wax Khadim Bamba Diagne, mais c'est Khadim Bamba Fall, hein. C'est Bamba Fall Omar, dégg nga?
Ah, c'est pas Khadim Bamba Diagne.
C'est non, c'est Khadim Bamba Fall, hein, c'est l'autre, voilà.
Xaadim Bamba Fall moo daan woy.
Voilà, mais voilà, c'est lui. Mu ngi noonu ci kii bi, moom moo wax loolu, Khadim Bamba Fall et non Khadim Bamba Diagne, hein.
Moo daan woy, moo daan woy. Non, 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 kii jàppee ko ay artiste rek. Micro bi mu yor daa jàpp ne day woy ba tey.
J'avais cru que voilà, merci beaucoup.
Ah, politicien la. Kii la bokkul Pastef.
Fa la bokk.
Ankay, mais moo daan woy, moo daan woy cantaakun la, da daan woyal Cheikh Béthio di fecc.
C'est ça.
Kii moo daan woy di fecc.
Ah, d'accord.
Xam nga kii bu ñu demee ba def ko DG lu ne mën naa xew. Kii la, mi ngi nii.
Waaw.
Ah, DG la.
Wax na dëgg,
Ah,
Am na clip, def na clip.
maa ngi koy soog a xàmmee.
Fii def na clip bu yàgg.
defoon na clip, clip ba neexut, kenn xoolu ko, moo mu mujjaat ci mënul, moom mënul quand même.
Yow moom bu dee yaa koy noté moom zéro lay am.
Clip bu naqari lool ak bolok xaftaan bu rëy muy tëfër tëfëreeg moom, maanaam col ga ca clip ba rek mën naa tax kenn du seetaan clip ba. Kii ay waxam moom daanaka jërul jàpp. D'abord gis nga Fatima, waa G7.
Amee ci cadre formateur yi la bokk.
G7.
Ci formateur yi la bokk.
Non, kii bokkul ak Khadim Bamba Diagne ah.
Waaw, nee nañ mooy waaw.
Yaa
Non,
Kii mooy
Khadim Bamba Diagne.
Khadim Bamba Diagne, c'est un
Oui.
kii
économiste.
C'est un économiste.
Xaadim Bamba Fall la.
Bokkul ak Khadim Bamba Fall.
Moom mooy PCA bu COS
Cos
Xoolal
Petrogaz.
Petrosen.
kii,
Kii mooy kii DG la tamit.
Petrogaz ou Petrosen?
Petrogaz.
xoolal kii,
Cos Petrogaz.
Petrogaz, oui.
ma wax la kii kan la. Xaadim Bamba Fall mi ngi woon mairie bu Kër Massar Sud.
Fall, voilà.
Man dama bind ci moom livre.
Kii danaan jaay, danaan woy ni toog danaan woy.
Fecc la doon liggéeyee, sol xaftaan bu rëy, def clip bu naqari, kenn xoolu ko, mu daw dugg ci politique bi.
Jamono Cheikh Béthio.
Moo tax mu xawoon ma jaaxal tuuti venant de Khadim Bamba Diagne, c'est
Waaw, kii la. Du Xaadim Bamba Diagne de,
Ah oui.
voilà, en le connaissant ne du def ci bassesse yooyu.
Xaadim Bamba Fall mii la. Kii lu mu wax, kii lu mu wax jàppee ko artiste bu mënta woy rek daw dugg ci politique di wut lu mu am.
Khadim Bamba Fall.
Waaw, jàppee ko noonu rek d'abord. Jàppee ko woykat bu mënul dara daw dugg ci politique bi, yor làmmiñam pour wut lu mu dundee. Jàppee ko genre nit yooyu rek. Beneen bi, G7 yu xooguñ dañuy door. Médecin yi war a grève ñoom it di yëglu daañu grève. Wax naa sànq étudiants yi. Xamul tax G7 dañ leen signal ñaanoon ab app bu tënku ci 6 mois, waaye ñan ñoo leen signal? Loolu mooy laaj bi, muy magi démb yi. Lamine nga koy moytu naan duma ko wax. Magi démb yaa ñoo signé ci turu ndaw ñi. Magi démb ya la. Mag mu dem ba jël retraite, nga xam ne nekkutoo ci terrain bi di liggéey, ngay signé ci turu ndaw lu ne ci terrain bi di liggéey. Te bi ngay signé dàq nañ 30 000 emplois, 31 000 emplois yoo xam ne démb lañ demoon seet sëñ Mountakha Mbacké Bassir pour wax ko seen jàmbat. Ñoom ñu signé ni tout va bien, mën nañoo ànd ak état bi pour dox jëm ci kanam ndax affaire yaa ngi baax. 6 mois yi mat, demuñu cëng dikkuñu mbaylaar, ñu ne dañuy grève. Ku leen jàppale ci seen grève bi? Ñoom dañoo gaaw a fàtte jàngalekat yi, mais maa ngi leen di fàttali ne Dame Mbodj ñoom la doon àndal fii, génne leen ci projet bi. Dame Mbodj mii ci jam ñaajo nga xam ne day say ci rabu jàmbur, suba bu xëyee mi ngi xëccoo li fi Macky Sall defar te li Macky Sall baaxut, te bis bu yàlla sàkk ci jëfi Macky Sall lay xëccoo. Terrain bi bi mu koy xëccoo barki dem stade bi daañu fi fubal ak duñ fubal, buñ fubal daañu fay nangam sangam sangam. Kan moo defar stade bi? Président Macky Sall. Bis bu yàlla sàkk mi ngi say ci rabi jàmbur. Dame Mbodj moom moo daan ànd ak ñoom di point de presse guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Dame Mbodj moom moo àndoon ak ñoom ne dañoo dóor ci otom ay bal, ñu naan waaw, ñu taxaw ci ginnaaw naan ko waaw dëgg la. Te xoolal pétard sax buñ ko sànni woon ci seen biir ñu départ. Ñu ne dañoo dóor ci seen oto balu fetal, ñoom ñu taxaw ci ginnaaw di ko tàccu naan ko waaw wax nga dëgg. Xoolal G20 dinañ yëngatu ñoom it, ña ngay yëglu ca wet ga. Gi xëy ñu fii bés génnee élèves yëpp ñu génne, ñu leen dem leen marsal Ousmane Sonko ci projet bi. Xale yëpp génn ci classe yi, mbedd yi fees dell, foo jaar jaar ci kaw xale ñi am fulla daw capté seen doom dugal seeni kër.
Ñi seen doom réer ñu di leen wër ngir projet bi. Waaw, projet bi dikk ñu ne dañuy mars, mars leen. Neewoon naa leen bu leen ci tàggoo, ma waxaat leen ko. Gontu leen tey ci guddi. L'essentiel que bu ngeen génnee génn seen classe yi ñu téye suñuy doom. Bu ngeen paree delluwaat ci classe yi ñu delloo leen xale yi. Kenn du leen ci sotle, suñu yoon nekku ci, parce que yeneen ni woon projet bi moo gën. Mooy defar réew mi, mooy defar seeni mbir. Yéen seen yoon ci ñun. Lu defar seeni mbir rek ngeen di waxtaane. Li ngeen di laaj état bi yëpp pour lu jëm ci yéen la. Projet bi ngeen porté woon yëpp di ci xeex pour lu jëmoon ci yéen la. Da ngeen jàppoon ne bu ñëwee yéen ñëpp ngeen doon ay millionnaire. Dambo jàppoon ne moom bu yegsee mu doon milliardaire. Moom sax dundam a ngi tane parce que koo xamante ne si la Yàlla xam doy na. Léegi yaa ngi sol ay grand mbubb te daam danaan sol benn tiset rek wala mu sol lakos bu Pastef fu ne mu taxaw fa comme Xaadim Bamba borom xaftaan bi defoon clip bi. D'abord pareeguñ, dañuy door, dinañ marche, dinañ yëngatu, dinañ sànnante xeer. Xoolal bu xefee, bu ko xef deret mën na la laal ci seen biir parce que dañuy xaañante. Parce que li ñuy laaj état bi nekku fi ba état bi di leen ko jox. Bu fi nekkoon sax duñ leen ko jox. Man xam naa ne bu fi nekkoon ñii duñ leen ko jox. Président Macky Sall yokkaloon na leen ay salaire ba yokkal leen presque lu jege cent et quelques mille. Parce que étape par étape la, par catégorie la. Am ci ñoo xam ne fu ñu mës a yëngatoo ministre bi woo leen, bu leen ministre bi woowul premier ministre woo leen, bu leen premier ministre woowul première dame woo leen, bu leen première dame woowul Macky Sall joxe ndigal ñu régler seen problème. Ñii bañ tàmbalee yëngatu ba tey kan moo wax ci ñoom? Mars jërut tàggoo, moo jeeg buy taal cuuraay yam, boo ko naree doo ko tàggoo. Jeeg bu naree taal cuuraay fu mu toll naan maa ngi taal cuuraay, taalul. Maa ngi taal cuuraay ju mel ne toq su benn saañ bi daf laa war, da nga ko bëgg a taal, yaa moom sa néeg, sa borom kër ci lay fanaan, loo ciy tàggoo?
Am nga këriñ, am nga ànd, am nga cuuraay, am nga tàggool
Am nga këriñ, am nga ànd, am nga cuuraay, loo ciy tàggoo? Bu tàggoo bi baree rek amoo ci dara, am na loo ci manqué.
nga fase ko.
Ñoom it seen mars bi luñ ci manqué, mars mars depuis kañ?
Oui, Khadim a ngi noonu.
Xarit ma nga dee.
Waa régie, yéen yow non xaw waa régie, gis ngeen yéen a ngi jàppale Modou Fall fi mu toll.
Mais dañoo xarañ.
Formose ku xarañ la, loolu moo tax.
Déedéet, foo ma new fi de, kii as la, ñoom
Ah, ñëwul tey, kan moo fi nekk? As.
As
as ak Junior ñoo nekk ci
Waaw, wax nga dëgg,
Mais da ngay
régie bi fi mu toll nii
as ku xarañ la. Damay fàttali ne as artiste
artiste la tamit.
waaw, as waaw.
la.
ak Bakary ñoo fa ne.
Man moo tax as ma bëgg ko. Moo tax tàkkusaan gi as rek laay bëgg a dajal. As, Yàlla na la Yàlla fay.
J'espère que nommé wuñ ko DG kii.
Ah, kii mooy DG bi, mooy wax sa wax ji ngay wax kii.
Mais dañ ko nommé moom DG.
Waaw, déjà
Waaye nommé nañ ko. Kii ay waxam daa jaral duma sa doom. Artiste bu woye woy ba kenn déglu kii mas nga ko.
Ah, seen conférence su parti la ko waxee de.
Waaw, dama ni ndax mas ngaa déglu woy? Waaw, Omar, yow Pastef da nga
Day mel nii li ñuy ruumandaat la daal.
may Omar day na de. Moom mooy wut lu moom mooy xoolal.
Coordonnateur du boss moom lañ fa la nekk.
Omar moom mooy ut lu neex. Nee naa la dund rek la bëgg. Dafa nekkoon ci lii xam ne munu cee am, munu cee carrière. Pastef xew mu daw dugg. Pastef ku dugg bokk duggale ci boole.
Modou, merci.
Pastef dafa xew rek mu daw dugg bokk. Kii buñ la wanee vidéo bi dootul wax lu la jaaxal. G7 mars leen na doon tey wala suba, waaj ne mi ngi bëgg a yàgg, n'est-ce pas? Mercredi bee passé ngeen ñu joxoon rendez-vous, ba léegi defagu leen ko.
fii def nañ débrayage,
Débrayage ak xoolal nañ génn ci mbedd yi, loolu dafa tuuti.
plan d'action la.
Xoolal Alassane, nañu dem ci mbedd mi takk morceau yu rouge wala ngeen takk yu baxa, bu ngeen ci takk baax na, mais il faut ngeen mars. Tàggoo bi bari na te ñun ñu ngi tàggu lu ñu leen ci defal. Ñun bu dee yokkute bi ngeen sàkku ci état bi, ñun du ñun ñoo leen koy jox, parce que ñun état bi li Lamine Gueye wax daf ñu nal ba ñu jeex. Bu ñu envoyé 10 000 mu jël ci fukki dërëm, bu ñu duggee ci supermarché yi joxe 10 000 mu jël ci fukki dërëm, bu ñu joxee 2500 mu jël ci juróomi dërëm, bu ñu joxee 10 000 mu jël ci 100 francs. Ñun lu ngeen ñun lan lañ leen mënal? Ñun daanaka dañoo tëdd li sëñ Sambay waxoon, médecin bi war a faje moo faatu, moo feebar, malade bi nu muy def xaar dee. Ñun ñi ngeen di waxal, ñun chaque jour ngeen ni dañuy mars, ñun mënuñ ci yéen dara, ñun ak yéen a yem sikki ma lakkandoo, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Léegi ñun li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen mars, taal cuuraay aku marseem, ku koy wàcc na roo ko def.
Jërëjëf.
Rappel à l'ordre bi koy def saa su ne moom du ko wàcc, day jekki-jekki rek dem ci mbedd mi mars. Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf Modou, oui ci.
Maa ngi la doon wax sànq 130 millions yi, boo xoolee dañ la ne sac benn sac buy saupoudrage 25 kilos bi 70 000 lay jar. Bu dee Kër Massar rek, ils ont besoin de 7 à 8 tonnes.
Oh.
Kër Massar rek.
Oui, 193 000 habitants je pense ñoo fa nekk, non?
Alors que département la, waxatuma la région, nga jox ko 130 millions, ça veut dire ce que ça veut dire. Et bu Kër Massar bi transmission vectorielle la, c'est-à-dire nit la.
Nit la, waaw, boobu nit la.
Et ku ne xam na Kër Massar ni mu mel ci ndox. Ku ne gis na Touba li fa ne ci ndox, ku ne gis nañ li xew ci noor bi yëpp.
Tollu ab àll la.
Donc ça veut dire 7 à 8 tonnes pour Kër Massar rek.
7 à 8 tonnes. Ça veut dire ay 200 et quelques sacs quoi. Wala 300.
Mu ngi noonu. Ah, santé boobu sax la ñuy daal di desandi ak peut-être li tax ñu def ci li nga xamante ne moom moo di taxaw ci muy kaawu xale yi nga xamante ne également dafa ñàkk bakkanam, Omar, muy liir bi. Ginnaaw nag loolu dafay dugg ci wàllub soin yi nga xamante ne peut-être.